Serigne Mara, c'est vrai que tey, bu ñu waxee wàllu seet, amatuloo looy prouver, amatuloo looy wan Sénégalais yi, parce que seet nga lépp, gis nga lépp. Mais bu ñu tollee fii, war nga ñoo mën a waxaat encore ci avenir u Sénégal. Lan nga ci gisaat ci jamono yi nga xamante ne bi def nañu 100 jours ba pare, mais lan nga gisaat ci ëllëg bi?
Waaw, xam nga ëllëgu Sénégal dafa nekk loo xam ne ndaw ji war nañoo gën a dalalaat seen xel ci kii nga xam ne mooy porte projet bi di ëllëgu Sénégal, di ëllëg gu neex. Na ma ko doon waxee. Ëllëgu Sénégal it nar naa am ay mag ñu bari ñu juum, ñoo xam ne bëgguñu réew mi te dañoo bëgg jeunesse bi torox. Ëllëgu Sénégal, ndaw ñi il faut tamit ñu mën a jël seeni responsabilité ba kii nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, ñu protéger ko te bañ kenn ku ko, waxuma la yàq, kenn koo xam ne dana dox suñ, ndax buñ ko bàyyeek suñu bopp, bàyyi ko réew mi, wóor na ma ne dana defar réew mi, te bu réew mu defaroo ñun ñëpp danañ jàkk.
D'accord.
Du am intérêt buñ ci xëccu nag boo xam ne ci suñu poos la, waaye wóor nañu ne Sénégal bu ne dootoo soxlaal sa morom dara, ba noppi réew mi ñu liggéey ko, décentraliser lépp li nga xam ne dafa nekk ci réew mi. Loolu laay ñaan. Xëy rek taal sa oto wuti Dakar du affaire bi. Ki nekk Thiès war na mën a am loo xam ne warul génn Thiès. Fii ba Touba jëm fii ba Kaolack, suuf képp la. Pourquoi Almadi di jar ay millions, mënoo dem ba àllub kaañ tabax fa villa boo xam ne lépp fa am? Pourquoi? Pourquoi ñu jël tubaab yi daggal leen suuf yi, sénégalais yi amuñuy kër, étranger yi sax ñoo gën a am ay titre foncier ci dëkk bi, ñun amuñu dara.
Nawetu ren am na ay
Sénégal bu yees kon ay lan?
Ay càngaay yu ñu war a def ci nawet, parce que chaque
Waxuma la nawet bi, maa ngi koy wax léegi ci at mi. At mi dafa tàng, donte dafa ànd xéewal, ndox day bari, looloo am. Ni ndox di baree ni la dee yi di baree. Ni dee yi di baree ni la xéewal amee. Dafa at mi moo dem moo dëppoo noonu.
Donc bu boobaa lu ci solution?
Solution bi nga def, dama ne la nit ki, man li may wax wax naa ko tey, sëñ Mara fi ne boo nee ko jàkk, xam nga sa xel ci lu muy dem. Seetal ma.
D'accord.
Te bu ma xasee ba génn ci écran bi nii, ku ci profité ba wooma ma wax la say sarax, seetal la, génneel la say sarax, suñ borom defal la jàmm. Man lii laa man di, mënuma leneen.
Loolu ngay participer.
Loolu laa man. Xam nga tey jii bu ma toogoon fii naan ah bu oto bi bu pneu bi tojee ma defaral la ko, maa ngi damay fen. Loolu te man du ma def loolu. Li ma man mooy ma toog ba tëju, ñii ma Yàlla booleel ci wàllum ñaan Yàlla, ma génn na leen génn naa di leen saluer nag ñi nga xam ne léeg-léeg nag nga gis ci ñu sant mbay. Waaw, ñoo xam ne danañ seetal ma sëñ Mara wala ñaari appel jotul ñu rek nga baal ma attaqué xale yi te demewut noonu. Waaw, nañ ànd ak dal tuuti te xam ne wax dëgg Yàlla la ma doon wax rek, kuñ ne waaw rek nee nañ waaw. Nit nag koo xam ne dafa matal lépp, lépp mat sëkk amut. Waaye ñu ngi góorgóorlu.
Ñu bari ñuy jàpp ne dafa jafe, jafewul, c'est juste d'appeler.
Mais su mais woote la rek.
Ok.
Jafewul, maa ngi koy wax nit ñi, ñu ci bari dañ ci profité, ñi ñooy sëñ Mara, ñi ñooy def lii. Non non, man nee naa leen sama numéro 202 bii, képp ku fi jaar ba jot samay xale, dina ne la boo bëggee jot sëñ bi defal nangam ak nangam. Man boo paree maa lay wool sama bopp seetal la. Ñi may seere mën nañ koo seetaan.
Parce que diabolisation bi aussi dafa bari. Xaw ma sa mbokk sëriñ ñoo koy def, xaw ma ku ne di wax sëñ Mara neexul jot wala sëñ Mara yombul mu
Mais bu ma neexee jot nag mu xaw a jaaxal.
C'est le moment nga wax leen ne leen jafewul.
Jafewul, mais neexumaa jot. Xam nga loolu waxin na. Tey jii sama numéro yi ku ci woote, lu tax duñ la jël? Force dañ lay jël.
Ok.
Waaye xam nga li bon mooy nga bëgg a jaar ci leneen. Koo xam ne defe na numéro am ne kooko mooy sëñ Mara nangam te du sëñ Mara. Koo xam ne nee na la numéro 210 bi lii ma ekk, xam nga man làqatuuma.
202 63 08.
Man làqatuuma di.
Ok.
Te man nit ki taxaw di exposé mbiram naan nangam ak kooku laa gën a ñeme ci kii nëbbatu. Ndax bu ma doon def lu bon wala may làqatu di pen, billaay du ma génn ci télé bi.
Serigne, lan ngay tontu ci ñuy wax ne vraiment Sonko moo gën a fës Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, Sonko de gën a fës Bassirou Diomaye Faye, loolu dañ koy dem ci Yàlla, ñoom Yàlla la ñuy bëgg a xeexal foofu. Président Bassirou Diomaye Faye dafa def 10 at di xeex pour fal Sonko, Sonko ñëw xeex 10 fan fal ko. Ku gën a fës? Waaye ñoom ñaar dafa am lu ñu campagne te yéen da ngeen koy jaawale. Xam nga mooy lan?
Mooy.
Loo ma laaj?
Gën a fës.
Kan moo gën a fës?
Sonko nee nañ bon kenn xàmmeetul kuy président quoi.
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Ok.
Ku gën a fës? Sonko mooy Diomaye bi, wala gëmoo ko? Man dama ko gëm.
Jomaay yi Sonko dama koo gëm. Ku ci fës rek xamal ne kon Sonko Jomaay la, wala Sonko Fay Basiiru Sonko ma nga fële. Yéen da ngeen a fàtte li ñu campagne. Ñoom Yàlla la, ñoom ba tey loolu dañuy diaboliser. Man sama waa ji.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, moom la ñu campagne ah.
Ah waaw, ba pare ñu ñëw fii nga daan ne lan Sonko moo gën a fës Jomaay. Kon ñu war ñu di ñun noonu ñu neex. Sonko nii mu fesee moo ñu neex. Jomaay ak dalam gii moo tax sénégalais yi nag war nañ maa décorer de. Maa tànn Jomaay de.
Dëgg la. Ba ñuy wax naan ñu.
Ah.
Président Ousmane Sonko.
Jomaay sax xam na ne maa ko tànn. Man Sonko Yàlla damaa wan aw yoonam, ma ñiital ko réew mi. Bu lii ma def bu ko kenn defoon du ma ko tàyyi de. Na bis sàngam dañ koy jàpp day génn ci kaso bi mooy fale na jël Basiiru mooy borom Basiira gi te attan na ko. Te ba ma koy wax booba mitunu Kër Massar sax amagul, booba kenn xalaatul woon ne dana jàpp Sonko.
Wàllu seet looñ ci wax ñu gis ko. Alaaku laal.
Man décoré leen ma nag tamit, maa leen falal kii di mi ngi nii. Ah, yéen lu ngeen bëggati moo tax gis nga yéen Sénégal.
Bu defaree réew mi rek ñu décoré la.
Ba defar réew mi kay moo tax nga am fii di wax. Tey jii bu fi waa ji toogoon ba ne wëtt nga génn ci mbedd yi di làqatu pono yi boy, kon heure bi tey doo fi toog. Réew mi defaru na, defaroo tax tey ku nekk tey toog sañ du law neex nga def.
D'accord.
Man Sénégal du ma fi ñaari marque, benn laa fi. Te nag ma ko benn affaire. Coow lee fi nekk nii, waaye ku ne xam ne ka la man. Ku nekk nag coow mën naa bari, bu coow baree rek dëgg réer.
Mais Aliou Sall dafa démissionné ah ci parti wu Macky Sall. Donc Aliou Sall démissionné na APR ah, parti wu magam. Loolu nag Mansour Faye dafa génnoon ne bu mu war Macky Sall, donc tey la koy soog a tontu parce que nee na Mansour Faye mbaam la. Aliou Sall rekku Macky Sall.
Man nag ginnaaw ay mbaam ak i fasan ciy juddu ak i tontoog rakk ak ña àndoon démb doon ñu kii, Yàlla na saytaane xeeb dolli.
Loolu la nga ciy tontu.
Duma buuse maître ci lii.
Xanaa da nga xamul Aliou Sall wala da nga xamul Mansour? Aliou Sall moo nekkoon rakku président, moo fàttali. Boo
Président Bassirou Diomaye Faye, yan bi Yàlla na woyof.
Ah bon?
Yàlla na yan bi woyof.
Ñu question bi ma la posé amul jom.
Duma tontu ci loolu.
Vraiment question bi ma la posé.
Duma tontu ci ñooñu, Diomaye ak Sonko rek.
Mais ñoom tey actualité.
Duma tontu ak sama yoon, actualité mënta gën a rëy Diomaye. Suba lay jàkkaarloog journaliste yi bu soobee Yàlla.
Ba ci Aliou Sall mu démissionné.
Sama yoon nekku ci kuy démissionné, kuy Sall ak Faye. Dina si fay Sall lu ci yoonu ñas wuti. Buñ ko lijjantil seen bopp. Ah oui.
D'accord. Alors dañu la koy nangul. Beneen plainte jib na Mansour Faye aussi, dañ ko dafa plainte Mimi Touré parce que nee na diffamation, daf ko diffamé.
Sénégal, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf.
Alors ñu ngi jéggalu ah Serigne Mara Niass, foofu la daggee jataay bi. Xam naa nag question yi ma koy posé finalement donc ci la buggul tontu, moo tax mu daggee fi jataay bi. Waaye itam dañ ko koy nangul, di ko gërëm ci disponibilité bi parce que waxtaan bi yëpp déroulé nañ ko ba ci fin bi. Xaj na li ma koy posé moom la bëggul tontu, moo tax mu préféré jóg dem. Am na ci itam plein droit. En tout cas ñu ngi leen di gërëm yéen mbokk internet yi nga xamante ni bi yéen ngi doon bàyyi xel un peu partout à travers le monde. Di fàttali ne numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran mu di 77 202 63 08 ci ngeen mën a jote Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou. Mounass moo nekkoon ci cadrage bi. Jërë ngeen jëfati.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga.
Nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool